Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Ñoo warloo diwu ndogu yi te Sëriñ Jiili Faal moom Sëñ Amdi Xadi Faal jiite ko, mook Sëñ Asan Faal mu Sëñ Seex Xadi Faal nekk ci kanamu mbooloo mi, te ñu ànd koog bokki taalibe yépp, ñooy jébbali seenug diw. Suñu présenté ba noppi nag, ñu jox Sëñ Moustapha Sylla kàddu gi, mu soññe bu baax, soññe dongo yi. Sëriñ Fallu, boo gisee ñuy leeral lu lii, dañu ko bokk ak mbooloo, te sa turandoo bu baaxu Sëñ Fallu Mbàkke daan wax ni daayira dangay santaane lees man te di ko dugal fees xam, di ko dugal fees xam ji nag moo tax sax ñuy wax lim bii ba ñi ñu ko séqal xam ni li doon daje ci seen loxo nii la ñëwee ci yéen. Seen jébal gu jëkk ga jébbale nañu 7000 litres, 7000 litres yi diw. Booba njëg gi mi nga toll ci 8 050 000. Sëñ bi nangul leen ko. Yàlla dogal nag nangul googee tam tax ñu soññuwaat ni duñu ko négal lenn lu dul lu ñëw day ñëw ba keroog weeru koor wi jeex. Tey jii ñu indi 220 litres. 2220 litres yi njëggaa nga toll ci 2 553 000 francs. Nee na loolu yi nag dañu bëgg ñu gën leen cee ñaanal barke, soññal nu mbooloo mi, ndax bu ñu sañan lépp loo xamante ni diw gu ñuy def fii la, ñoom ñi ñoo koy def, ndax am nañu pos-pos bi. Kon nañu leen dooleel ba ñu man ko. Sëñ Moustapha Sylla, bisimilah, yokkal.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñi ngi nuyu mbooleem kuy dégg sunu kàddu, waaye di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi nag Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaan suñu borom mu gën ko fi yàggal lool ci loolu ak wéram, waaye di ko ñaanal muritam bu mag bii Cheikh Modou Moustapha Fall, ñu gën koo xam ci Sëriñ Amdi Khady Fall moom Cheikh Sërif Assane Fall. Ñi ngi ñaan Yàlla su borom mu yokk aw fanam ca dolli ko ak wér. Liggéeyam maam bu réy bii mu taxaw te bëgg koo yóbbu, Yàlla kartanal ko ca jàppale ko ca téeñal ko ca gunge ko ca dëgëral ko ca may ko am xel ak sago ak dal gum ko yóbboo fa kawe njortul gaañu baax ñépp, waaye mu ànd ko képp ku mbokkal pas-pas. Loolu nag Faal buñ ko waxee, Sëriñ Maam Lamp Faal mi teew denn rakkam ju baax ji Sëriñ Maam Cheikh Khady Faye ak seen doom ji di Sëriñ Alhaaji Cheikh Abdou Sakkoor Fall toog ni ci sama ginnaaw ak mboolem njaboot gi, ba ci Sëriñ Saliou Fall ma toog fii ak Sëriñ Cheikh Mbacke Fall ak Sëñ Fallou Fall sa mag jee bay jili, ñépp ngi ci biir ñaan googu. Lii nag Baye Moustapha mi wax na ko léegi, wallaay Sëñ Maam Cheikh jubluwuñ ci weer jëf ji, ab soññee rek lañ ci jublu, ndax liggéey bi tey la juróomi fan biñ ko tàmbalee ak tey. Keroog ba ñuy séntu weer wi indi nañ 7000 litre ci diwlin, ban ko xoolee ci ab xaalis mu nekk 8 million yu teg 10 junni. Loolu Baye Moustapha yombul. Ndaw lu toll nii amagul kër, kii amagul kër, ñoo murid yi ñu ko séqal xaalis ba toll noonu jaar ci seen loxo, ñu mën koo saytu, nga xam ne bu million ñëwoon, bu 2 million ñëwoon, dees na xam ne ñii ay jàmbaar lan. Ci lii kat keroog wax naa ko sëñ bi, sëñ bi wowul Baye Jil ni ko kaay wutali ma ko, sant ko Baye Assane, sant ko mboolem ku nu ko bokkal seen pas-pas ak seenu bëgg, xam ne lii bëggu Sëriñ Amdi Khady Fall la, buñ ko ko defulul day làmp posam dem defi ko. Kon buñ ko xalaatee yëkkati seen loxo wax la Sëriñ Tuubaa Cheikh Saliou Mbacke waxoon, duma fekk mukk lu Yàlla yaatal ma di ko xatal. Biñ ko xalaatee tamit lu baax ñu am ci baatum ndigal, bokk nañ koog mboolem ku di jullit, rawatina nga di murit, rawatina nga di Baay Faal.
Ñu yëkkati seen loxo nag tàllal ko réew mii di Sénégal ak waa bitim réew ak képp ku lu koo xam ne bëgg nga lu baax. Ñu bari nag di ci jaarale seen addiya. Keroog ñu jébbale woon lii ma la wax 7000 litre, ban seeti xaalis mu toll 8 million ak 10 junni. Tàllal seeni loxo, sëñ bi ñaanal leen. Ñu ne ko ñu ngi lay ñaanal, nga dellu ñu ñaanal bali fekk ngay gis weer wi alxames ju nekk ñu sukk fi sa kanam. Ñii nag yéen ak yéenee kanamu sëñ bi, ndax bu waxul woon lii du ngeen fi toog. Ku teg ci seen loxo teg na ci loxoom. Ku ngeen gërëm sëñ am di gërëm na ko, ku ngeen ñaanal sëñ am di ñaanal na ko. Moo tax wutiwun paalin dara, dana yem fii fi yéen, teg liggéey bi ci seen loxo. Tey jii bi ñu fi teewaatee, liñ indi fii ci diwlin toll na ci 200 carton.
111.
100 carton ak 11. Loolu day mel ni bool yee nga yenu lu léegi. 100 bool ak 11, waaye mooy sant Cheikh Ibra Fall wi. Kon lim bi dëppoo na. 100 carton ak 11, waaye boolee 100 la ak 11. Waaye noonu yi la Cheikh Ibra Fall sant mooy Fall. Kon sëñ Fallou, sëñ maam Cheikh Khady Faye, bàyyi jiiri nee na liggéey baa ngoo ñoo murit leen ko bokkal nag. Dellu nag ngeen ñaanal leen, ndax day mel ni am na ñaari alxames, kon dese nañ ñetti alxames. Te dañoo fas yéene alxames ju nekk mboolem ku joxe woon balaa bis bi delli saa borom bettal xiwalu yaatu lool bala nga ëmb ci sab xol ba koo liggéey Cheikh Fall jaar ko fii saa borom man loola ko. Ndax Baye Moustapha kat laaj daa jafe, wax nga ko léegi, sëñ Fallou Mbacke am na lu mu ci waxoon, laaj la ngay laaj lu man ca di ko def fun xam. Kon ku ne woon diw gi, diw gaa ngi nii ci loxol kii la tege, dina tege ci loxol waajuram bu baax wee muy sëriñ Amdi Khady Fall. Kon Baye Jili, sëriñ Assane Fall ak mbooloo mi ngeen bokkal pas-pas ca bëgg lu baax, liggéey baa ngoog. Lii de mooy sàcc sa bopp. Baa xam ne lii Baye Moustapha bokkut ak li nga xam ne war na ko ci digganteem ak kilifaam, kii bokkut ak li nga xam ne war na ko ci digganteem ak kilifaam. Am murit day sàcc boppam, da ngay fekk lu baax lu kenn digalul nga defal ko sa kilifa. Lii du ngeen ci am lu dul jaay fi sëriñ bi, ndax li ma leen wax bu ngeen ko defu woon sëñ bay lam poosan bi mu defi ko. Te def lu baax nag ñu roy la ca am na solo, ndax barki démb gis nga keroog ban jébbalee waa xorom sa ñëw leen fekk la fa. Baa xam ne xorom sa ban koy wax, dégg nga la bàyyi ji bi sa doom ji wax, am na luñ ca boole ñu ne laaj ñooñu indi nañ keroog fi 20 carton ak benn teg ko ci loxo sëñ Alaaji mii. Su fa ñëwul woon sëñ maam Cheikh mi la koy jëndi, ba bàyyi làmp mi dem jëndi ko. Kon nan soññe gaañi ñu jaayante, jaayante nag fu yoonu yegg, jaayante ko fu yeggale. Lii jaayante la. Ñu ngi ñaan ci daraje Cheikh Ibrahima Fall sa borom kattan leen, jàmmal leen ca yàggal fi sëriñ bi ba fu ngeen bëgg a yóbbu liggéey bi rek ànd koog moom yóbbu ko fa ci daraje sëriñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall. Na ñëpp taal seen loxo, sëñ bi ñaanal leen.
Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.